Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci fi nga xamante moom mooy ci Djiddah Thiaroye Kaw, fi nga xamante ni fi la Babacar dëkk, ñu ngi taxaw en face ci buntu këram. Dégg ngeen ki taw ko wax léegi muy Père Ba di magi Pastef, beneen kilifa aussi nekk fii ci kër gi wala wax ay réaction par rapport ak li nga xam moom mooy. Pape, maa lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam, ñoo ngi lay dellu ziar. Maa ngi tudd El Hadj Moustapha Seck, maa ngi dëkk Pikine ci wetu arène nationale bi. Damay masawu d'abord la famille yi nga xam ni ñoo ñàkk seen doom ju baax ji di Babacar, di taalibe Cheikh, di turandoo Sëñ Babacar Sy. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, fi mu jógee fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Te am nañ ci njort lool, ndaxte taalibe Cheikh, comme ni ko góor gi waxee ni li mu mujj def, yëngu-yëngu yi mu ko def ci tarixa bi, Cheikh nee na taalibe Cheikh buy waaj a faatu sax ci ay nelaw lay demee. Bu demee ci beneen safantam, Cheikh nee na moom moo koy teerul boppam ak maamam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wax naa ko léegi waa kër gi, nee naa leen léegi alhamdulilah rabbil alamin, ndaxte moom Yàlla defal na ko loo xam ni amaana sax ñun amaguñu ko, ndax dem na ci anam bu métti ci bëtu nit ñi ci àddina, waaye la muy fekk mooy dàq. Ñuy wax tam, may profité tam di jaale as Babacar Gueye nga xam ne gorom la, ak soxna Ami, soxnaam soxna Babacar Gueye. Ma di leen jaal, di jaal mbokk yëpp, di leen jaal yéen ñi itam. Ma profité tam ci waxu làmb ji, surtout mbir mi sax. Man gis nga dimanche à 20 heures njàpp nekk sama yaram, wallahi asi barke salatu fati. Sama biir kër dama fermé wu sax, sama salle ak sama bunt. Am sax ku ma doon defar sama bureau ci kaw bi lacrymogène sànnee ko, daf ñuy fekk même suñu biir kër ñun, wallahi al azim. Te ñun suñu yoon new ci. Maanaam par exemple, parce que xam nga mbedd mi tax. Mbedd mi bi ñu dàqi xale ju daw, mu sànni lacrymogène, mu mel ne kër gaa ngi mu fekk ñu fa. Man sama tension dafa monté ba 20. Sama doom jël oto bi yóbbu ma dalal jàmm ci guddi googu.
Ci guddi gi.
Waaw, sama soxna, sama doom ji. Am na image yoo xam ne su ma leen ko woon di ko gis. Kooku dafa piqué crise ci néeg bi ñu ko tëjoon. Wallahi azim, mu piqué crise, dama mujj taal ventilo ci avant may dem hôpital. Bon, ñu sonn lool ci affaire lamb ji na. Ñu ñaan Yàlla et président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne organiser lamb, ñu veillé ci ñun, ci population bi, veillé ci dëkkandoo yi. Li dal Babacar na mbir la boo xam te foog état bi jóg ci rek. Waaw, na ci veillé, ndax mbir mi doy na waar. Waaw, mbir mi doy na waar, métti na trop.
Waajuram bu góor mi ngi ci biir, waaw, yaayam mi ngi ci biir. Mais dafa mel ne que actuellement moom su yëkkate ay kàddu sa wax li nga xam ne moom mooy li ko métti, ndeysaan.
Waaw, xam nga ku perte, ku ñàkk doom ak ni mu demee, anam bi dafay metti, day def émotion, waaye mën ngeen yëgg ci biir ngeen masawu ko, moom tam mu wax li nga xam ne mooy xalaatam. Ñun daal suñu xalaat moo di nanu état bi dimbali ci wàllu agression yi mu xaw a wàññeeku. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla sam borom subhanahu wa taala, te Yàlla def jàmm, muccal ñëpp, muccal leen, musal bépp jullit ci barke weeru tedd bi.
Jërëjëf Pape, merci beaucoup.
Ñu baal yàq.
Kontaan naa bu baax a baax. Mbokk yi, ba tey fi nga xamante ne moom mooy ci Djiddah Thiaroye Kaw, ci li nga xamante ne moom moo fi xew depuis dimanche, muy la disparition de Bassirou Diagne, bokk ci Pastef, nekk fi nga xam ne moom mooy ci Djiddah Thiaroye Kaw. Lamb ji amoon barki démb, doon dem lamb gi jeex mu ñibbi, suñu borom dogal la mu dogal. Ñu ngi tax ki nga xam ne moom mooy Mass Diagne, waaw, kii Mass Sène, nekk ci commission finance bu Pastef fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, di ko jëlal ki nga xamante ne moom mooy ki fi génn àdduna. Ñoom dañuy def lu am solo, di lancer benn cagnotte pour jàppale la famille bi nga xamante ne ñoo ñàkk seen doom. Mass, maa lay nuyu bu baax a baax, di la masaw liñ bokk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Pikine, di nuyu surtout waa Djiddah Thiaroye Kaw fi nga xam ne Babacar Diagne mi décédé fi la dëkk. Newoon nit ku baax, newoon un patriote engagé. Photo yi sax soo ko gisee di nga xam ne c'était un patriote engagé. Si liggéey bi la doon nekk, bokkoon ci commission organisation. Donc ñoo ngi koy jaale waa cellule Aynu Munawara, di ko jaale waa Pastef DTK bi yëpp, di ko jaale aussi suñu père Bara Diagne mi nga xam ne moo ngi bokk magi Pastef, di nit ku baax si ñun, di ñu conseiller, di ñu def lépp. Waaw, dañoo lancé woon nag juste après décès bi, suñu coordonnateur Birama Diop, comme niñ koy defee tout le temps, daf ma woo ne ma juste bi décès bi amee nañ lancé cagnotte, ndax ñun patriotes yi cotiser lañ xam, xamuñu leneen lu dul jàppalante suñu biir. Moo waroon tey ñu lancé cagnotte bi. Fii ak peut-être demain wala après demain dinañ ko tëj. Luñ ci mënti am rek ñu yóbbul ko seen famille, incha Allah.
Mais Mass, mën nga ñëw un peu ci li xibaar bi ni nga ko yëgee ak disparition ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diagne, di kenn ci yow. Mën nga ñu wax un peu qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, ni ñu ko yëgee métti na trop, ndax man su doon sax si ñu ci bëri yëguñu ko si guddi gi, bañ yeewoo lañ ko yëg. Man dama yeewu dugg ci panel yi Pastef yi, si laa gisee photo yi, ñu am naqar bu metti boo xam ne foo ko luñ mënta natt la daal, c'est incommensurable. Si laa yeewoo jubal si, xaw ma sax li ma indi sax ba ci kër gi dugg, ndax maa ngi nekk cellule Pastef lan sax, ñun ñoo dend, lépp lu ñuy def sax presque ñoo koy bokk. Mais man ñëw naa sax ba fii, xaw ma lu ma fi indi, ndax juste naqar gi nga xam ne am nañ ko, te lenn moo ñu koy causé toujours à chaque fois, muy stade bii nga xam ne moom lañ fi def, muy arena bi nit ñi di bëree. Pour man, ñun ñii di man mi di wax ak yow, am naa ay copains mbër, am naa lépp, mais su fekkee lii mooy làmb, wax dëgg Yàlla, on préfère ñu arrêté ko fi, ku nekk demal sa bopp. Kantaa nag balaa nga koy laaj ma ñëw fa, mooy problème sécurité bi. Ñëpp xam ne les forces de l'ordre ont échoué, nañ ko accepté. Léegi nag lenn mooy am, ñun mën nañ resal suñu bopp, suñu sécurité bopp. Def naa ko dimanche passé, ñoom gënuñ ñoo nekk ay defkat, ñun lu baax lañ xam quoi, mais su heure def jotee dañ koy def. Génn naa fi ay machette yu bëri te jënd naa te dinaa jëndaat. Gis na li ko dalee combat yi di ñëw, incha Allah, waa cellule Lansar, cellule Touba Pikine Aynu Munawara, cellule Diamé, incha Allah nañ dajale xale yëpp ñu wàcc tëli bi.
Bàyyi la yoon def liggéeyam normalement ak police ak gendarmerie def seen liggéey. Certes que mbir mi métti na, mais aussi xam nga tamit dëkk bi am na yoon wala.
Waaw, non, dogo dañoo am naqar, maanaam lii su fekkoon tey la am garaawul, mais dafa am amaat amati. Ñu ñuy agressé ba suñu buntu kër. Am na benn bis, barke Mohamed, am na agresseur agressé na ay nit, dàq ji leen ba dugg ñun suñu biir kër, ba nit ñi daw dugg si néeg yi. Mais ñun ñoo leen gën a capable, wallahi al azim. Te li ma la wax nii dañ koy def. Am na nag ñu ko jotee def fii, préfet ñëw ne leen lii du seen liggéey. Ñun leen dañ ne leen en attendant les événements, ñun boog suñu sécurité bopp ak suñu sécurité suñu famille, ñun ñoo koy resal suñu bopp. Waaw, te luñ ci bañul tamit ñoom ñun bañuñu ko, nañ ñu jël si tëj ñu, amul problème. Mais ku fi ñëwati fii di agressé, wallahi azim, sa bakkan nañ ko rotal.
Kan moo nekkoon Babacar? Kan moo nekkoon Babacar ci yéen? Kan moo nekkoon Babacar ci jikko ak ni nga xam noonu la mel ci en tant que jeune frère?
Waaw, Babacar mënu ma wax ci moom lu bëri ndax peut-être miinu ma ko, dëgg rek laay wax. Mais am na sama benn sœur boo xam ne instant yi actuellement mu ngi France, xamante woon nañ, ñoo bokkoon école. Bi affaire bi amee rek, affaire daf ko bouleversé tellement mu envoyé message ne ma: "Mass, Babacar de, soo xamoon li ma koy wax ci ay wax, li ma ko sonalee woon, façon tooñ bu nekk laa ko doon tooñ, mais moom rek laa gis ne du mer." Kon ça veut dire que ku amoon yëg-yëg si nit la, ku bëggoon nit la, day foo ak ñëpp, di kaf ak ñëpp. Du ma ci sori ndax bëgguma fen, xaw ma min naa ko romb nii rek, xaw ma. Te chaque jour sax su may jënd café, des fois seen buntu kër laay aw. Récemment rek kii jàng bi muy wax nii ba ñuy yóbbu Madlaay, romb naa si buntu kër gi, fii laa jëndee ji woon café. Mu nekk koo xam ne ku am diine, gis naa amee vidéo am yoo xam ne ci ay jàng la nekk di defar ay rajo ak yooyu. Mu nekk taaliba Cheikh bu waaw, xam nga li man su ma xalaatee ne kii am na jabar, am ay doom, bàyyi leen fi nii ay Soit am non, mais dafa métti quoi, nañ ko wax dëgg. Man daal fa laa yem quoi. Ñun suñu sécurité koñ, incha Allah, les jours nii di ñëw, incha Allah, ñun ñoo koy resal suñu bopp. Dinañ jënd ay machette, dinañ jënd ay lépp lu war ci aar suñu bopp, nañ ko def. Luñ ci bañ ñoom agresseurs yi, ñun bañ ñu ko, incha Allah.
Doon tey arène nationale bi du arena bi du am fii quoi, du
Non, mais déggoo li ma la wax, ñun dañoo am ay nit ñoo xam ne ay mbër lañ, ñu nekk suñu xarit, mais violence bi ñuy encouragé ci lamb bi lañ war a bax. Lamb du violence, affaire de sport la, foo ak ree. Mais fi ñu ko def nii, wax dëgg Yàlla, ñun gënaluñu. Soo ko jëlee tuxoo ko yóbbu ko jam ñaajo tamit, yaa ngi lor waa jam ñaajo. Mais lii dañoo war a toog def assise, toog arrêté lamb ji, même fekkee un an la, ku nekk waxante dëgg.
Ah. Ñaari mbër doon bëree muy Ama ak Franc, est-ce que kenn jëlagum na téléphone sax woote wala ñëw masawu leen?
Ah, nii ba may wax ak yow nii déggaguma ko, dégguma ko woote ne ñëw na fi jaale si wala daar wala armée. Man dégguma ko bokk te yaakaar naa suba ba léegi maa ngi fi doon jaabante, yëguñu ko. Ñoom ñun daal, nous sommes les perdants quoi. Amul dara loo xam ne gaye nañ ko ci. Lacrymogène itam ñi ñuy dóor yoo xam ne amul benn sens, nit ñi dañoo asthmatique. Ils sont comprendre nga force de l'ordre nañu jàppale. Stade Arena ba fii ñaat mën na ñaata kilomètre minimum, mën na def na benn 3 à 4 kilomètres, ñu ñëw ba ci koñu jaam di fi sànni ay lacrymogène pour lan?
Merci beaucoup, Mass.
Jaajëf waay.
Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon tey li leen jëlee fi nga xamante moom mooy ci Pikine, Djiddah Thiaroye Kaw, ci décès bi nga xamante ni gis nañ ko ginnaaw ba làmb gi jeexee barki démb, diggante ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Làmb ji jeex, bëri ay dégâts, gis bëri ñi nga xamante ni ce sont des agresseurs am ñoo xamante ne ay def kat comme ni nga koy waxee saa su ne. Ñoom nag waa population bi nee na kat dañuy naqarlu bu baax a baax saa su ne bu làmb amee ak cool yi fi am ak agression yi nga xamante ne moo fi am. Mu nekkoon Feeling Dakar TV ànd ceeg man ak Mamadou Sané, ñëw fii nga xamante moom mooy fi mbir mi xewee, di masawaat ki nga xamante ni moom mooy Babacar Diagne, di ko ñaanal suñu boom yërëm ko, taxale ko àjjana. Jërë ngeen jëf, wala leen di abonné ci Feeling Dakar TV pour plus d'informations. Ba ca kanam, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.